Dikkati naa ci assemblée générale bu magistrat yi la ñuy dooree. Tribune yéen kay naan man de dardaril ñëw ma xamal la ni nag moom président sortant bu UMS ba recadré na ba marte taali député yi Pastef yi. Ma nga naan leen justice ci boppam, tension ah, ñaabar ñaabariwul àndal benn yoon ak populisme. Yéen kaayub des média bi naan man ay dëgg daal, dëgg yoo xam ne weesuwul nopp. Magistrat Diouf yëkki na ko jëmale koon ci député yu Pastef yi. Ousmane Chimère Diouf lay wuyoo. Fàttali na assemblée nationale la nga xam ne moom la ko cartum réew mi may mu def, ndax nag magistrat yi ci boppam, tension ah, bëgg ak bañ dañu am statut bu particulier boo xam ne ca kanamu tuwatekaay bu kaw bi lañ ko amee. Yéen kaay bi naan maan ña nga yëkkati kàddu yi keroog ba nga xam ne ña nga doon fal njiit lu yees. L'Enquête Quotidien naan maan moom UMS ma nga fixé ligne rouge kay rëddal leen mel ni temps xale ba ngay xeex bul jéggi sama ligne. Ña nga naan nag ligne bi seenug yosa, ku ko jéggi nag jéggi leen ci baat, tooñ nga leen. Walf Quotidien naan maan en tout cas mbir yaa nga yëg de, daanaka waxee dënn mi ngi am de diggante Union des magistrats ak Pastef. Ousmane Chimère Diouf, président sortant ba, nan principe yi nga xam ne moo rëdd seeni profession tënk ko, mani la àndut ak populisme. Amadou Ba, député Pastef, naan na qualifié législatif bi ab populisme, ay kàddu la yoo xam ne mënee su ko ronxee ci wàllu politique. Lu.